TV, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax seen ànd ak ñun. Dal leen ak jàmm ci li gën a fës ci tënku xibaar yi. Ñu door ko ak lu soxal jongante gox yeek goxaat yi ca Matam. Nag ñi nga xam ni ñoom ñoo fareek nguur gi di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo nga fa yàkkante lu mel ni xeme, ndax Farba Ngom daa daal di attaqué ci kàddu ki nga xam ni moo di maître Malick Sall, ndax nee na ko rek daa trahir coalition Benno Bokk Yaakaar, ndax ay liste parallèle la dem rek daal di jàppale bu ci mel ni Union citoyenne buntu bi nga xam ni mooy xëccoo ak Benno Bokk Yaakaar foofee ca département bu Matam. Moom Farba Ngom nag jàpp na ni en tant que ministre bu nekk ci gox boobule, li ko waroon mooy jàppale liste bi nga xam ni mooy liste bu njiitu réew mi Macky Sall. Ñu woyal ak candidat bu Yewwi Askan Wi fii ci Ndakaaru di Barthélémy Dias. Moom nag daa sàkku si njiitu réew mi Macky Sall ngir rek mu daal di delloo si waat caisse d'avance ba noppi nag daal di daganal bor yi nga xam ni mënta ñàkk. Moom nag fësal na ab programme am bu mu tënk ci juróom benn poñ. Mu xamle ni bëgg-bëggam mooy tabax Dakar boo xam ni muy santé, éducation, sport ba si koom-koom gi léppay daal di ñoŋ. Ñu woyal àddu si njiitu réew mi Macky Sall. Moom nag xamle na ni rek stade bu Sénégal daañu ko daloo 22 ci weeru février bi ñu jëm. Boobule stade nag mën naa dalal lu toll si 50 000 places. Moo nga nekkee ca diwaanu ko Diamniadio, te wàllu football moom moo ko tax a jóg. Waaye nag mën nañu fa amal yeneeni activité, ndax boobule stade ëmb na yeneen ñaar yoo xam ni rek méngoog naag stade olympique, ndax rek nga xam ni yeneen xeetu tàggat yaram yu bari mën nañu ko fa defee. Ba tey ci moom njiitu réew mi la ñuy daal di desandi ak xibaar bu neex bi nga xam ni moom la jagleel ASP yi di agent de sécurité proximité, te mooy rek démb ci conseil des ministres bi mu doon amal, dafa xamle ni dina yokk rek ci seen contrat lu toll ci atu Yàlla, li ko dooree nag 1 fan ci weeru janvier 2022. Loolee nag gannaaw yëngu-yëngu yi nga xam ni waa ASP yi amaloon nañu ko ci fan yee ñu génn ngir sàkku rek ñu xoolaat seen statut. Ñu àddu si mbasum Covid 19 beeg tolluwaayam. Tey nag alxames 13 ci weeru janvier atum 2022, waa ministère de la santé fësal nañu ni xayma bi nga xam ni moom la ñu def, muy xayma bésu tey bi, te mooy rek 2242 test yi nga xam ni amal nañu ko. 608 ñoom ñoo ci am doomu jàngoro ji. Si ñoom 50 yi ay jege ñaale way tawat yi la ñu woon te waa kër docteur doon leen topp. Lu toll si 558 ñoom nag ay cas communautaire lañu, mooy ñi nga xam ni dañoo am mbas mi, kenn xamul ku leen ko wàll wala fa ñu ko jëlee. Lu toll si 245 si ñi nga xam ni ñoom la mbas mi tëraloon wër nañu. Am na ñaar ñu si faatu yees. Jamono ji nag lu toll si 4704 way tawat ñoo nekk ci loxo la docteur yi ñu leen di faj ba léegi. Si ñoom juróom-ñett ya ay cas grave lañu, maanaam ñoo nga Sowétas ndax dañoo lot. Tàggat yaram si la ñuy àddu ak lu soxal CAN Cameroun bi. Aliou Cissé amaloon na nag jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi ngir lu soxal diggante Sénégal ak Guinée, nga xam ni nag suba ci àjjuma ji bu 1 waxtu jotee la ñu ko war a jongante foofee ca Bafoussam. Mu xamle ni match boobu bu am solo lay doon, ndax rek bu ñu ko gañee dañuy daal di qualifier rek ci huitième de finale yi. Mu xamle ni boobule match daañu ko jouer comme yeneen match yi nga xam ni moom la ñuy jouer saa su ne, waaye nag du yomb. Mu daal di ci xuus ndax match bu ci nekk rek ak ni nga xam ni loolu lay laaj, donte nag match yëpp dañuy toppalante. Ñu woyal àddu ci mbiru taalibe bi nga xam ni moo faatu woon ca quartier Lansar bu Touba. Autopsie bi nga xam ni moom la ñu def ci ab néewam nag, li mu fësal doy na waar lool, ndax xamle na ni xale bi daa faatu gannaaw dóor yu métti yi nga xam ni moom la ko rek ki ko doon jàngal daal di dóor, ba tax nag mu jural ko ay gaañu gaañu si yaram bi yépp ba si bopp bi. Sëriñ bi nga xam ni nag moo ko doon jàngal te ñu tegoon ko loxo dëggal na ni rek moom moo ko dóor, te nag xamle na ni daa dóor taalibe bi ndax rek mokkalul woon bindu bés boobule, waaye nag da ko doon corriger, waaye du faat ko rek moom la ci jublu woon. Dañuy jeexal ak mariage bi nga xam ni di sëy bi dox ci diggante Ngaaka Blindé ak ki nga xam ni moo di Fatel Sow. Mu mel ni kon li ñëpp doon laam-laamee naan ñoom ñaar dafa am lu ñu sekk, loolee leer na, ndax rek ki nga xam ni moo di Ngaaka Blindé moom la jël soxna. Kon léegi nag ki nga xam ni moo di Fatel Sow mooy rek madame Ngaaka Blindé. Ba tax Sénégal 5 TV leen ñaanal rek sëy bu barke te di leen wax heure ménage. Fii la ñuy dar keppee xibaar yi, ma jox leen dig daje ëllëg incha Allah. Waaye laata boobu nag wéyal leen di abonné ci 5 TV te bu leen fàtte ba ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot suñu vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf.